Xandang ndeysaan, teer kuul teer riisoo fa.
Sama rakk moom bokk ndey baay bi ko di seetaan. Maa ngi koy nuyu baax soxna nuyu taa Awa Ñang, tonton taa Awa Seck Bambara. Maa ngi nuyu waa Bambara yëpp, sama ñaan ak waa Angal, famille Seck. Moustapha Seck sama Waa Lebu gi maa ngi leen di nuyu.
Waa Lebu gi nag?
Moustapha Seck entraîneur.
Entraîneur, sama doomu ndey, ndeysaan.
Maa ngi koy nuyu baax, di nuyu sama nijaay Thierno Seck. Di nuyu képp koo xam ne yaa ngi may jàppale rek, maa ngi lay sant bu baax.
Objectif?
Maa jël classe bi incha Allah. Di nuyu sama papa Gaston Mbengue bu baax, di ko ñaanal.
Jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Ci diggante Feugeula bu Ngor ak Jeex Jàmm. Feugeula bu Ngor, Jeex Jàmm, le 9 mars, drapeau directeur Cheikh Kane. Feugeula bu Ngor, Jeex Jàmm, Elimane Lo moo ci woo le 9 mars. Waaye Ardo ak Bib Diop, drapeau Jaraaf Doudou Ndoye, drapeau Jaraaf Doudou Ndoye mooy diggante Ardo ak Bib Diop. Elimane Lo moo nu ci woo le 9 mars. Elimane Lo moo nu woo le 9 mars, diggante Bib Diop ak ki nga xam ni mooy Ardo. Bib Diop, Ardo, drapeau Jaraaf Ndoye bu Ndakaaru le 9 mars, mu ngi noonu. Mbokki amateur yi, Ndiaga Niang El Capo, Ndiaga Niang El Capo, Ndiaga Niang borom bis ju mag yi. Madiagne, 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 Basa Basa. Ndiaga Niang doomu ndeyu Makan Mbeng. Ndiaga Niang mu Sëriñ Modou Niang, sa baay bala muy jooy ca noppeegul. Ndiaga Niang El Capo, borom bis tër yu mag yi, bu Makan xewlee nga ñëw ci bis bi, war naa mën a nekk. Keroog sa wajur wa ba mu génnee àdduna, teraanga yu bari la Makan jël andi ko. Waaye barki dem bi muy ngénte, teraanga yu bari nga jël yóbbu ko Yaraax. Ndiaga Niang El Capo, yàlla na Yàlla defal jàmm. Waaye Ndiaga Niang doomu ndey Makan Mbeng, Ndiaga Niang El Capo. Coalition Ndour la man daan na ñaari yoon. Sa mama fi daan xare yi, sa mama daan jàngu yi. Alaaj Bara maa daan, Ndiaye Diop maa daan, Cheikh Diop maa daan, Bada Diop maa daan, maa daan Kumba Jang Daaw Kumba, Kumba Jang Sénégal, Kumba Jang, Kumba Jang Joor maa daan te sama Musa Dama ak jami Yàlla Baba Assane Fatou Diop, Ala Fatou Diop, Mbaye Fatou Diop, Souleymane Fall la seen daa tudd Mor Khouta Ndiaye jàng Maama Xaasam Kende Mamar ak mu Malick Malick Kourou Ali Kourou daw dëjee fu mu joogu la man pële ma njàmbal ma ca langu yaay ak taw sa maama Mari Ngoné Sabel moo libéré le Kayor en 1549 à la bataille de Dank. Maam Seera Fall sa maam. Ayca, mu ngi noonu. Une minute de silence. Basa basa, eh, basa basa, may nu waay dugg ci, may nu une minute de silence. Eh, mbokki amateur yi, dafa am grand manager bu nelaw, ñu koy wax Mamadou Diouf, ñu koy defal une minute de silence, une minute de silence pour Mamadou Diouf. Aca, une minute de silence pour Mamadou Diouf. Na ñëpp jóg taxaw, na ñëpp jóg taxaw, ñu def une minute de silence. Na ñëpp jóg taxaw, ñu def une minute de silence.
Macha ngoog. Obale ngoog. Obale ngoog.
Na ko Yàlla yërëm te jéggal ko. Tabaski Fa Mbodj, Xaali Fa Mbodj, Soleil Targan, Assane Fatou Diop, Ada Fatou Diop, Mbaye Fatou Diop, Souleymane Fall seen baay tudd Madame Khoudia Ndiaye, Njàng Maamu Xaasam, Tem Demba Amar, Makka mu Malick Malikul